Yonent bi yëg wéetaay goo xam ni musu ko yëg ba mu juddoo ba tey. Mu ngi sentir benn vide boo xam ni ci dënnam, si vide la boo xam ni c'est inimaginable. Fi mu taxawee noonu, Jibril wan ko ginnaaw dem, mu jaaxle. Ci la jekki-jekki seen ci kaw lu mel ni benn xuyantaan buy ñëw naan xuy kamaj xuy xuy xuyat di ñëw, di wàcc di ñëw ba agsi ci moom, tolloog moom ni këj taxaw, am bunt bu tijjeeku, mu mel ni cabine téléphonique bu ngand.
Mu dugg ci.
Yonent bi comprendre ni dafa war a dugg ci biir cabine bi, mu daal di yéeg, daal di dugg ci biir buntu ba tëju. Bi bunt bi tëjoo, affaire bi ni soqet jóg ak moom. Yonent bi toog di ko xool, affaire bi di jóg di dem, di jóg di dem, di jóg di dem ba jaatootul, ba dépassé ko, ba dépassé imagination complètement, ba muntul supporter vitesse bi lii di dem à l'infini. Mu mel ni ci moom voyage bi day soog a tàmbali.
Est-ce que
Mi loolu di jóg ak moom di dem, di dem, di dem, di dem ba egg fi nga xamante ni si fa la Yàlla bëgg mu egg fa. Bi mu ñëwee, mu stabilisé wu ci benn buntu taxaw. Bi mu taxawee tuuti, mu gis bunt bi tijjeeku, mu jàkkaarloog lu mel ni ay moquette, noonu la ñu ko mën a tuddee, waaye taar baak rafetaay ba jéggi na day wax. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xool ko, gis ni fii kat daf ci war a wàcc. Mu ne: "Ah, xaaral ma summi samay dàll." Daal di summi ay dàllam, bëgg a dox ay tànkam, benn baat ni ko: "Solal sa dàll."
Lu nit ñi mën a dégg, nga expliquer tamit, parce que xam nga alaaji, maak yow ñoo bokk reer, maak yow ñoo bokk reer suñu cere baase bu bari yàpp, bari ndawal. Nga ma gis la nga yóotu sa bunt dugg tëdd, dugg tëdd. Man ma yóotu sama buntu nekk dugg tëdd. Ñu nelaw, yeewu suba teel, julli fajar, ah, ma gestu ne la Serigne Babacar Sy Mansour nuyu na la. Maag moom ñoo guddi gi yëpp fa laa ko passé. Moo ma jox kurus gi, moo ma jox sijaada bi, moo ma jox mbub mii, moo ma jox kaamir bii. Alaaj, di nga ma gëm?
Dinaa la gëm, du ma la gëm. Bu dee yow mii El Badou mii, du ma la gëm, xam naa ne moom.
Voilà, dut boobu nga nekk nag yow. Gëm nga ma, gëmoo ma. Ñu bari ci lañ nekk ci le voyage nocturne du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jaaxal leen. En un temps aussi réduit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a jógee Makka dem Jérusalem, Beytul Maqdis, jógee Beytul Maqdis monter au ciel. Alaaji, doo ma wax la distance entre la Mecque et Jérusalem? Laa bëggoon nga wax ma ko. Nga wax ma tamit la distance entre la terre et les cieux. Ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Macha Allah. Waaw, distance bi entre Makka et Jérusalem, mun moo xam précisément exactement ñaata, mais en tout cas c'est un peu plus de 1000 kilomètres. C'est 1200, 1300 si je me trompe pas.
1300.
1300 la environ yooyu, donc 1300 kilomètres. Wala 1300 et quelques tuuti. Donc 1300 kilomètres. Diggante boobu la. Boobu bu ñu ko daan dox ci gëléem, dinañ def weer pour mën a dem, wala xaw ma 3 weer, ñii ni benn weer. Ba ca ba gëléem di am, ba ñuy voyager gëléem. Diggante boobu nag la yonent bi riñaan jóge Jérusalem soog a dem ca Yàlla. Voyage bi ñetti étape la. Jóge Jérusalem, jóge Makka ñëw Jérusalem, jóge Jérusalem dem ca Sidratal Muntaha, jóge ca Sidratal Muntaha soog a dem ci Yàlla. Mooy fi Jibril yem, ni ko fii laa yem. Beneen étape bi soog a ñëw, dina leer ci biir kii bi.
Voilà, étape par étape, nu mu jógee Makka ñëw Jérusalem?
Waaw, xam nga foofu dafa xaaju guddi la ko Jibril jël si. Mën nga ni peut-être vers les 3 heures du matin la Jibril ñëw fëgg buntu néegam, taxaw di jëmm. Jëmmu nit la lay jox, mais boo ko xoolee di nga xam du nit. Yaa Aïcha moo njëkk a jóg ñëw ubbi bunt bi, gis benn jëmm bu taxaw, mu tiit. Dikk ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: "Lii di fëgg bunt bi de, xaw ma lu mu doon, jógal." Yonent bi jóg ci fitam wu rëy wa, ñëw génn, fekk Jibril taxaw. Jibril ni ko: "Sa boroom moo la woo, ñëwal léegi ñu dem."
Parce que sa borom Sa borom ma la woo.
Mu duggaat ci biir néegam. Wallaahi ndeysaan, wax bu rëy a rëy ni ko: "Sa borom moo la woo, Nee na nga ñëw léegi, ma yóbbu la léegi. Mu jaaxle, jóg dem dellu ci biir néegam, summi yéreem yi mu soloon, seet jàllaa bi ba mu gën a rafetle, mu sol ko, xool parfum yi mu am ya gën a neex, mu sotti ko, parce que comme dañu Yàllaa ko woo, mi ngi jéem a seet nu mu yaakaar ne noonu la def pour mën a rafet, pour am melokaan bu rafet, pour nekk ko présentable ci kanamu Yàlla, mi ngi koy jéem a def. Bi mu defee noonu génn, Jibril ànd ak moom, ñaar ñu jox ci biir mbeddi Màkka yi guddi gi ba génn Màkka ci benn bayal, fa lañ fekk Alburax taxaw.
Alburax.
Waaw, Alburax, Yàlla mi ngi ko jëlee aljanna, wàccee ko foofu, ni ko demal nga indi yonent bi, nga jëlee ko Màkka yóbbu ko Jérusalem.
Alburax aw fas la.
Fas la woo xamante ni si fas a ko sut, waaye moo sut mbaam, moo tax ñenn ñi dañ koy Berkele.
Berkele.
Mais pas berkele la quoi, mais donc maanaam comme taille boobu la am rek, moo tax ñu tuddee ko loolu. Mais nag dafa am ay laaf, laaf yi dafa gudd nag. Bi ñëwee ba agsi, Jibril dafa ni yonent bi waral. Yonent bi dox jëm ci Alburax, Alburax ni fër, ni fët fët, dem ba fële taxaw. Jibril ni ko yow hé, ndax xam nga kii mooy kan? Ni ko kii mooy ki tax ñu bind la yow, kii mooy ki tax ñu bind ma man, kii moo tax ñu bind aljana ak safara, kii mooy ngën di rasul, kii mooy ngën di mbindeef. Ji Alburax ni ko xam naa ko. Mu ni ko lan moo tax mu bëgg la war ngay bañ? Mu ni ko damaa bëgg mu garantil ma ni aljana bi ma jógee, su ma paree dinaa fa dellu.
Est-ce que say Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ni ko aljana boobu man xaw ma fu mu nekk.
Alaaji, kii Ku ko gàmmulul koy gàmmul.
Bala fa yóbbu. Wallaahi. Yàlla ni Jibi Alburax ndangul, boo ma paree maa lay delloowaat aljana bi nga jóge woon. Alburax soog a nangoo taxaw. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw war Alburax, Jibril mel ni lu ko toggook moom ci ginnaawam, Alburax décollé, daw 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 tuuti, daal di def ay battement d'aile, daal di jóg ñu ñokket jóg ci jaww ji ànd ak ñoom.
Yàlla.
Dañuy ñaari battement d'aile la def, fët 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 fët, egg si Jérusalem.
La ilaha illallah.
Wàcc. Ñu wàcc fa xaaju guddi.
Loolu de day nekk Day nekk 3 heures 5 minutes.
3 heures 5 minutes.
Ouais.
Ñu wàcc Jérusalem guddi, ñoom ñaar dox dugg ci biir jumaa ji. Jibril ni ko da ngay dugg fii nga julli ñaari ràkka. Ni ko jumaa ji mooy jumaa ji sa maam yonent Yàlla Suleymaan tabaxoon. Te Suleymaan ba mu tabaxee jumaa ja, dafa génn taxaw ci bitti ak mbooloo mi ni Yàlla maa ngi lay ñaan jumaa ji képp ku fi jullit ñaari ràkka.
Mooy Baytul Maqdis.
Muy Baytul Maqdis. Jinne yoo ko tabax. Ne ko Yàlla na nga ko nangul. Ni ko damaa bëgg nga wan ma preuve bu wane ne nangu nga sama ñaan gi. Benn leer jóge ci asamaan wàcc ñëw ëmb leen ñoom ñëpp ba kenn mënatul gis sa morom. Leer gi jekki-jekki wax ne far su yonent Yàlla Suleymaan ne alhamdulilahi rabbil alamin. Yonent Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa la dugg taxawal julli ñaari rakkaam yooya nga xam ne ci la jiitee 313 prophètes yi ak 70 000 malayka.
Ci biir jumaa ji.
Ci biir jumaa ji. Bi mu taxawee la ko Jibril ni gestul bala ngaa julli, mu gestu gis 313 prophètes yi taxaw. Mu ni ko xoolal baax ci ginnaaw, mu xool ci ginnaaw gis 70 000 malayka ñi ngi sàpp ci ginnaaw, ñoom ñëpp fas yéene ànd ci ñaari rakkaam yooyu.
La ilaha illallah.
Mu kàbbar julli ñaari rakkaam yooyu, sëlmal, wax ak ñoom la mu wax ak ñoom, séparé wu ak ñoom, ñu ñaanal ko. Alburaax foofu la ko Yàlla jógee, mu décollé waat dellu naaw dellu aljana ba mu cosaanoo.
Ok, mooy première étape bi.
Muy première étape.
Kon Alburax moom Jérusalem.
Pare nañ ci moom.
La distance entre la terre ak les cieux, Sidratul Muntaha.
Waaw.
Nu mu toll ak nu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee?
Loolu Elbadu nit mënu ko tudd, parce que d'abord Sidratul Muntaha nekkul dans l'univers, te suñu univers bi pour nga génn ko il faudra 15 milliards d'années lumière. C'est-à-dire il faudra que ngay déplacer wu vitesse lumière pendant 15 milliards d'années soog a génn univers bi. Te Sidratul Muntaha boo fa doon dem, boo génnee univers bi ba pare day mel ni voyage bi day soog a tàmbali.
Alaaj ba def ni asamaan si ngay seen nii fii la ne.
Non, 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 asamaan bi ngay gis nii, boo demoon doo fa fekk dara. Asama mooy rek espace vide la, c'est juste de l'espace. Nekkul benn matière solide booy téye jàpp ko ñu ne asamaan saa ngi ni nga baas ko wala nga lem ko.
Ey sama waa ji.
Sama loolu rek lay firi, mooy espace.
Asama.
Asama loolu donc te effectivement c'est de l'espace, c'est juste de l'espace. Gaz yi nag yiy traversé moom nga gis moo lay jox couleur bleuâtre boobu. Ay gaz rek la, mais boo demoon ba egg fa doo fa fekk dara, da ngay gis le vide.
Ngay gën di dem rek.
Ngay gën di dem.
15 milliards d'années nga koy naaw.
Moo ngor bu fekkee ne da ngay déplacé wu vitesse lumière.
Vitesse lumière bu dee da nga def fëpp.
Mooy bu fekkee ne da ngay déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 15 milliards d'années si ngay soog a génn univers.
Moo gën a gaaw xef bi.
Exactement.
Ñëwal.
Exactement.
Ñëwal.
Te léegi Jibril fu mu war a yóbbu yonent bi ëpp na foofu 100 milliards de fois. Mais bu Jibril paree, raf-raf fa mu war a yóbbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ni voyage bi day soog a tàmbali. Dafa mel ni yow nga jógee Ndakaaru ni damay dem Ndar, nga génn sa kër, foofu la Jibril yem. Léegi nag voyage bi nag soog a commencé.
Nga war a jël saxaar.
Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
J'ai bien compris.
Boo génnee sa kër, mooy fi Jibril yem ak yonent bi. Ndar nga jëm. Da ngaa génnee sa kër, taxaw ci tali bi, foofu la Jibril yem. Léegi nag nga jël oto bi la war a yóbbu nag Saint-Louis. Xam nga kon day mel ni voyage bi yow commencé goo, yaa ngi soog commencé.
Yaa ngi soog.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndax balaa ngay yegg pompier. Xaw ma.
Mais mi ngi quitté la planète Terre. Planète Terre mi ngi nekk ci benn groupe solaire, mi ngi nekk ci benn système solaire bu ñuy wax muy sunu système solaire bi. Mu nekk ci benn bras bu ñuy wax bras d'Orion. Bras bi nekk ci benn galaxie bu ñuy wax la Voie lactée. Léegi soleil bi ci boppam dafay déplacé wu ànd ak planète yi, mais galaxie bi ci boppam dafay déplacé wu.
Est-ce que
Maanaam yow mi ngi mel ni nga quitté benn avion pour voyager. Avion bi mi ngi naaw di dem, yow nga génn ci biir avion bi am fooy dem. Maanaam yow avion bi fi nga départ, fi nga génne du fa nekkaat. Ah, doy na waar de.
Day continuer rek. Waaw, temps bi.
Temps bi.
Avion bi day continuer rek.
Exactement.
Waaw.
Léegi nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañuy wax ni 10 minutes moo ci des, xaw ma nu ñu ci xajale.
Day continuer.
Bon, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa la ko Jibril jëlee. Jibril bi mu koy yëkkati dafa def benn bulle magnétique la créé. Xam nga fii boo fi bëggeen génn, boo bëggee quitter la terre, boo génnee, boo yéegee tuuti da ngay am problème mu oxygène, dootoo mën a noyyi, da ngay dee. Boo eggee sur le thermosphère wala ionosphère, température yi foofu daf lay rey, doo mën a dem. Boo demee ba génn gravité bi, absence de gravité bi daf lay rey. Maanaam mille choses da lay rey. Amuloo air boo noyyi, da lay rey. Absence de gravité bi, sa pression de mercure dootul fonctionner, da ngay rey. Maanaam sa yaram bi day gonfler, sa chair bi day jóg ba nga exploser comme mbott boo sotti xorom. Noonu ngay def boo génnoon asamaan si te amuloo lu la protéger. Te yonent bi dafa génn foofu. Mais boo génnoon asamaan si aussi également, température yi entre 150 degrés wala moins 150 degrés, loolu rek ngay am. Température bi gën a faible mooy moins, bi gën a tàng mooy moins 150 degrés, wala mu nekk bi gën a sedd mooy 150 degrés Celsius. Kon loolu tamit daf lay rey. Moo tax Jibril pour mu jël yonent bi daf ko enveloppé, créé benn genre bulle magnétique, yonent bi nekk ci biir, muy mel ni Jibril daf ko tungoom, mu féete kaw. Xam nga navette bi spéciale buy dem, gars yi ci nekk ci biir, ci kaw la ñuy nekk, ci benn capsule bi nekk noonu. Kii boobu ci la ñuy nekk ci biir. Léegi fusée bi moo leen yëkkati. Jibril noonu la def yonent bi, dafa créé benn bulle magnétique nii ba pare nekk ci suufam, yëkkati ko. Yonent bi ni mel ni ku nekk ci benn boule vert, mu def ko ci biir boule vert boobu température yi soxla yi mu soxla, defal ko mu def pression de mercure bi, defal ko yi nga xam ne yëpp moom la soxla, oxygène bi mu soxla ak pression yi mu soxla ak température yi mu soxla. Mu décollé ak moom, ñu quitter la planète Terre. Pour nga génn sunu galaxie bi, il faudra ci côté bi gën a jege 15 millions d'années lumière. Ci la ñuy jógee ñoom ñaar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di gis suuf si, quitté ko comme ni ñuy voyage, ni ñuy gisee suuf si mu nekk benn planète, mu gis suuf si ne mu nekk benn planète bu bleu, benn boule, muy jóg di jóg, muy gis boule bi ba mujj gi gisatul suuf si. Léegi muy gis jant bi ci boppam lay gis. Léegi jant bi nekk na le ak planète yi koy wër, mu koy gis, boule bi di jóg, Jibril di dem, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di xool di gis ba mujj gi gisatul planète yi, jant bi kese lay gis. Muy xool, muy dem, muy xool, muy dem ba mujj gi jant bi nekk benn biddéew kese buy clignoté, mu koy xool, muy dem ba mujj gi gisatu ko.
Est-ce que sori na?
Mu disparaître totalement. Génnagul galaxie bi de. Muy gis yeneen biddéew, yeneen jant, yeneen biddéew ak suñu biddéew ñu jaxasoo, mu nekk benn groupe étoile. Muy jóg di dem di dem ba si yàgg mu ne pël nag génn univers bi, génn galaxie bi, je veux dire. Bi mu génnee galaxie bi lay gis galaxie bi nekk benn groupe biddéew yu baree baree bare, mu nekk la Voie lactée, am forme boobu moo mel ni sugub. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko xool, muy dem di ko sori, muy dem di ko sori ba mujj gi galaxie bi di dajaloo, di ndaw, di ndaw, ba mujj gi mu mel ni benn étoile. Galaxie bi ci boppam mel ni benn biddéew. Mu continuer di dem di dem ba mu yàgg gisatul galaxie bi, mu génn suñu enveloppe locale, ce qu'on appelle l'enveloppe locale, parce que univers bi mu ngi jàll ci beneen espace. L'enveloppe locale, 19 20 galaxies la enveloppé. Ñun galaxie bi ñu leen jege mooy Andromède, moom la ñuy M31, mi ngi à 100 millions, mi ngi à 2 millions d'années lumière. Par rapport ak ñun, suñu diggante ak moom 2 millions d'années lumière la. Mais dem na ba mu génn suñu galaxie ba gisatu ko, mu nekk ci enveloppe locale bi. Mu continuer di dem di dem di dem ba mujj gi mu génn enveloppe locale bi, dugg ci yeneen dimension.
Mais mi ngi toujours dans l'univers, mais mi ngi ci génn na suñu galaxie ba génn suñu enveloppe locale.
Boobu Jibril dëpp na.
Non, mi ngi ànd ak Jibril.
Ah, mi ngi ànd ak toujours.
Jibril moo ko yóbbu ba tey. Ñuy dem ñoom ñaar, di dem, di dem, di dem nag ba génn univers bi complètement. Univers bi yépp mu génn ko complètement, nekk ci beneen espace. Foofu nag la Yàlla di wax sidratal muntaha. Moo tax Yàlla wax ko ci ni mu ko nettalee ci suurtu naj bi.
Waaw.
Wa najmi iza hawa ma dalla saxibuka wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu sadidul xuwa zumiratin fastawa wa huwa bil ufuqi axla suma dana fatadala fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa.
Mu ni lan?
Mu jege si, rapproché ba tolloog arc fet, maanaam flèche ban.
Arc.
Arc bi wala sax plus près encore. Fa awxaa ila abdihi ma awxaa, mu xamal sama jaam lam ko xamal. Yàlla ni maa kazaba fuaadu maa raxa. Maa kazaba, fenul, fuaadu pas-pasam, maa raxaa ci li mu gis. Mooy bi yonent bi demee ba gis Yàlla, jege ko.
Nii.
Jaxaratan.
La ilaha illallah.
Xam nga boo gisee Yàlla doo werante. Doo ne eh xanaa kii moo war a doon Yàlla de.
Sa majesté.
Doo gis Yàlla di poser question naan moom la, donc yaakaar naa moom la war a doon, xam naa ne kii la ma war a doon. Déedéet, boo gisee Yàlla, xàqul yaqin bi ngay am ci ni Yàlla nga jàkkaar loolu, doo ko am ci dara ci àddina.
Ilaha illallah.
Léegi yonent bi mu gisee li mu gis, fas na ci xolam ni lii ma gis moom la. Mooy fuhaat. Xam nga fuhaat bu ko Yàlla waxee rek dafa dellu ci pas-pas. Xal bu Yàlla da koy tudd, xol Yàlla koy tudd ñaari tur. Xal bu fuhaat. Maa kazaba fuhaat, fenul pas-pasam. Mooy li mu jàpp ni moom la, mu ne loola mu jàpp moom la ca la mu gis.
Dutewul.
Dutewul, maanaam njortam gëm fenul ci li mu gis. Xam nga nu ma la ko mën a jox exemple? Ma seen benn bu nit buy ñëw fële, ñu ne kële de dafa mel ni maam Omar Ndiaye la. Ma ne non, maam Omar Ndiaye la. Mu ne ma ah, maa kazaba fuhaadu maa raxa. Sama xol li ma gëm, sama bët li mu gis ba ma gëm ko, mu ne sama xol fenul, sama ngëm-ngëm fenul ci loolu, ci li sama gis bët gis. Est-ce que dégg nga fi ma bëgg a waxee?
Dégg naa li nga wax, Alaaji.
Sama xol fenul ci li sama bët gis. Li ma gis loolu la, li ma jàpp ni moom la, moom la. Ni ma ne maam Omar Ndiaye la, effectivement maam Omar Ndiaye la. Mu loolu mooy maa kazaba fuhaadu maa raxa. Mu ne Yàlla mu ne gisaat na nag ci beneen étape foofu nag.
Yàlla mooy nettali.
Waaw, ci beneen yéeg. Parce que foofu dafa jaar ci ay trame, dafa jaar ci ay trous de ver. Xam nga les trous de ver dans l'univers daf lay permettre nga atteindre yeneen dimension en très peu de temps. Les trous de ver ay dimensions yooyu lu ñu approché, mi ngi mel ni su ma la ko doon wax dama naan la mi ngi mel ni ma jël benn njegenaay, si digg njegenaay bi ma bënn si puso, xëcc ko, joindre ñaari côté yooyu, ñaari côté yee soriantoo, ñu jegeyantoo. Les trous de ver yi noonu la mel. Donc yow boo jaaree ci trou boobu fi ma bënn ci digg njegenaay bi, da nga fay jaar rek fële ci beneen dimension, ci beneen flanc ci njegenaay bi. C'est ce qu'on appelle les trous de ver dans l'espace. Moom la Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan dafa mel ni ay trame, naan boo ko gisee wa samaa'i zaatil xibuk, mooy xibuk yooyu ay voies la, ay yoon yoo xam ne Yàlla daf ko couloir yoo xam ne daf ko yóbbu ci beneen dimension. Fa la Jibril jaar ak moom foofu, mu traversé étape yooyu, jàll ci beneen dimension boo xam ni fa la Jibril mën a yem. Ñu soog a commencé troisième voyage bi.
Jibril fi mu yem fan?
Fi mu yem, Jibril mi ngi egg ba ca sidratal muntaha. Yàlla ni indaha jannatul maxwa. Foofu ca wetam sorewul jannatul maxwa, parce que boobu aljana nekkul ci biir sunu univers, mi ngi ci beneen univers. Aljana ci boppam beneen univers la nekk bu bokkut ak ñun, te ñun ay milliards d'univers ñoo ñu wër, mais yooyu yëpp génn na ko, yooyu yëpp génn nañ ko. Ay milliards d'univers la, mais traversé na ko, mi ngi ci beneen univers. Yawma tubaddalul ardu xayrul ardi wa samawatu barazu lillahi waahidil xahaar. Yàlla mu ne bis bi ñu remplacé suuf bi ak beneen suuf ak asamaan yi, ça veut dire que ni kon asamaan yi yëpp ngay gis du moom mooy aljana, dañ koy remplacé yeneen, beneen univers la ñuy yóbbu, boobu la aljana nekk. Foofu nag la Jibril yam. Ya mu ne ma zaaxal basaru maa raxa, mu ne bëtam deful hallucination. Waaw kay, mu ne yonent bi, Yàlla ni yee yonent bi halluciné wul de, deful ay hallucination de. Hallucination mooy ngay gis benn affaire Foog ni li nga gis moom la, tel dul moom.
di waxtu. Waaw, wala ngay waxtu.
Waaw, nga mel ni ku gis ay présence. Xam nga nit dafay def halluciné. Xoolal ki taxaw, am na ku taxaw fii, am na jëmm ju taxaw fii ci biir néeg bi te kenn nekku fa.
Loolu mooy hallucination, mooy li ngay gis nekkul. Yàlla ni déedéet, yonent bi halluciné wul.
Dafa gis jaxran.
Maa zaxal basharu, bëtam dépassé wul li mu gis, bëtam outrepassé wul la mesure li mu gis, loolu moo nekk.
Allahu akbar.
Gis na lenn ci kéemtaane Yàlla yu kawe yi. Ci Sidratul Muntaha boobu la ko Jibril ni fii laa mën a yem. Léegi nag yow yaa ngi jógee sa kër jëm Ndar, yaa ngi génn nga ba ci tali bi nga taxaw foofu ko yem. Léegi nag mi ngi soog a commencé nag voyage bi.
Alaaji, lu jiw a jeexul du fa jóg.
Dëgg la.
Du olof a ko wax. Yani man dama tënk le voyage nocturne ci deux étapes. Jógee Makka dem Beytul Maqdis. Jógee Beytul Maqdis yéeg ci kaw asamaan. Sidratul Muntaha fa nga ma yóbbu yow. Man fa ma defoon woon fa la mooy ñaari étapes yi. Ndekke ne des na étape bi nga xam ne ni moom mooy émission bi en réalité.
Effectivement.
Muy diggante Sidratul Muntaha dem ci asamaani juróom-ñaar yi.
Macha Allah.
Nes tut ñu fëgg asamaan yi. Waaye wax nga ñu vitesse bi Alburaax jógee Makka dem Jérusalem. Sidratul Muntaha. Noonu la tudd, non, la mosquée sacrée. La mosquée éloignée. Jógee na donc Makka dem Beytul Maqdis. Vitesse bi nga xam ne ni moom la Alburaax def Beytul Maqdis, diggante Makka ak Beytul Maqdis. Ci exemple, jóge na fa 3 heures du matin, ne fët, newaat fët, yegg si Baytul Maqdis. Donc 3 heures 5. 3 heures 5 julli na fa ñaari ràkka, jiite yonent yi, jiite fa malaaka yi. Loolu xam nañu. Donc wax nga ñu tamit ni distance bi toll. Wax nga ñu ni nga xam ne nii moom la distance su foofu mu taxawoon ca doj woowu mujj nekk or, dem yéeg au ciel. Distance bi ni mu toll, waaye waxooñu vitesse bi nga xam ne nii moom la Jibril def diggante boobu. Nga xam ne nii la distance quand même pour parcourir que dina xaw a yàgg, parce que des milliers et des milliers, des milliers et des milliers de D'années-lumière boo ko naree def dina En quelques minutes.
d'années-lumière. En quelques minutes. Wala bokk en quelques
Te li ñuy wax ni ci fajar la ko doon nettali, ci guddi gi la ko def. Alaaji, ban distance la Jibril def entre suuf ak asamaan?
Si xuwatin, xam nga Jibril ndeysaan, wa najmi iza hawa maa dalla saxibuka wa maa gawa wa ma yantiqu anil hawa. Jamais moom yonent bi du wax mukk ci bakkanam.
Jibril.
In huwa ila wahyun yuwa allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa.
Mu ni?
Wa huwa bil ufuqi a'la.
Muy lan?
Yàlla de moo giiñ.
Yàlla.
Waaw, ni maa ngi giiñ ci biddéew ndem feq na. Biddéew bu feq mooy lu dundam jeex, un supernova. Mooy biddéew bu dundam jeex, mooy bu def un supernova, son déclin. Wa najmi iza hawa maa dalla saxibuka wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa. Seen mbokk mi de, lii mu wax, bu ko xamul, bu ko déggee naan kii li muy wax kat waxi dof la.
Wallaay.
Mu leen doful de, jinne jàpp ko. Te it du wax ci passion, toog rek bànneexu bakkanam, waxtaan wi neex rek mu wax n'importe quoi. Mu ne du dal seen waa ji mukk, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In huwa ila wahyun yuha, nekkul lu dul luñ ko wax yu luñ ko xamal. Ko kan moo ko xamal? Jibril. Allamahu sadidul xuwa zumiratin fastawa wa huwa, fekk booba bil ufuqil a'la. Suma dana fatadala fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa maa kazaba fuaadu ma raxa. Maa kazaba, seen waay njortam, pas-pasam, li mu jàpp ni moom la gis, fenu ko. Effectivement loolu la gis. Mu ni gisaat na ko ci beneen jamono, ca wetu fan ñu ko inda sidratal muntaha indaha, ma ngi ci wetam jannatul mahwa is yaxsha sidrata maa yaxsha, ma nga ca wetam jannatul mahwa. Foofu El Badou, il a quitté l'univers. Gis nga, dafa génn univers bi, dugg ci beneen dimension. Dimension boobu, mission Jibril eggu fa. Xam nga, ñu bari dañu jàpp ni Jibril mooy malaaka bi supérieur malaaka yépp. Déedéet, Jibril mooy malaaka bi supérieur malaaka yi concerné sunu univers yépp.
Jibril mooy seen chef. Waaye am na yeneen i milliards yi milliards yi milliards yi malaaka yu Yàlla am yoo xam ni xamuñu sax ñan ñooy waa planète Terre. Intéressé wu leen, ils n'ont rien à voir ak ñooñu. Waa Zabani, malaaka yi ñuy wax Zabani, ñooñu xamuñu sax planète Terre, xamuñu leen ñoom, lijjantiwuñu leen. Yàlla mi ngi leen yor foofu. Jibril mënu fa, du fa dem. Ak malgré puissance am ak li ko Yàlla may yépp, foofu du fa dem, mënu fa dem, parce que dimension boobu, espace yooyu du matière. Xam nga, bi mu jógee quitter la planète Terre, dafay traverser benn univers de matière, mooy suñu univers bi nga xam ni 70 % yi c'est de l'énergie noire, 30 % yi c'est de la matière noire, 3 % yi c'est de la matière visible.
Tout à fait.
La matière visible mooy tout ce que vous voyez, les galaxies, les comètes, les astéroïdes, les poussières, les gaz, tout, tout, tout li ngay gis lépp, c'est la matière visible, c'est la matière solide. Moom mooy suuf seeg poussière ak ndox yeeg yooyu. Mais la matière invisible, moom la ñuy wax la matière invisible, mooy la matière sombre. Moom moo nekk 30 %. Mais l'énergie noire, l'énergie sombre, l'énergie noire moom moo nekk 70 % de tout l'univers. Donc l'univers, boo koy xool, dafay mel ni benn vide la. Boo quitté la planète Terre, da ngay traverser ay gaz ak ay atmosphère. Boo mais boo génnee planète Terre bi, da ngay nekk ci benn espace vide. Mais vide, le vide n'est pas absolu, parce qu'il y a trois atomes d'hydrogène par mètre carré. Donc le vide n'est pas absolu. Il est toujours possible d'entendre, possibilité d'entendre des voix ou des sons, des vibrations, comme les bruits yi nga xam daf koy def, les sursauts de gamma wala bruits yi nga xam daf koy def, les rotations des galaxies ak les rotations des étoiles. Dafay def ay bruits yoo xam ne mën nga ko dégg, parce que y a au moins toujours benn quantité de matière, d'atmosphère qui est dans l'espace. C'est l'hydrogène. Donc Jibril dafa génn ak yonent bi les sept cieux, sept cieux yi.
Dinañ ci ñëw. Continuer ci sa logique, parce que sept cieux yooyu, alaaji, premier asamaan, deuxième asamaan, troisième asamaan, quatrième, cinquième, sixième ba yegg septième. Soo fa génnee, soog a yegg Sidratul Muntaha. Ñu wax ma ni ma Sidratul Muntaha garab gu rëy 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 la, goo xam ne nii xob ya dafa mel ni ay noppi ñay. Mu tiim ñeenti rivières yoo xam ne nii ñaar yi ñoo wàcc ci àdduna, yi ci des reste au ciel. Alaaji, balaa may wàccaat, parce que étape par étape le voyage bi, balaa may wàccaat ci suuf pour yéeg ak yonent bi, asamaan bu nekk ka ko teeru, dama bëggoon xam melokaanu Sidratul Muntaha boobule.
Waaw, xam nga Elbert, loolu ay interprétation imaginaire la. Xam nga, foofu amul fu garab di sax, fu ñu naan garab gi sax fii. Sidratu boobu ñu lay wax du garab en tant que tel ni nga ko xamee. Garab dafay sax ci suuf, te foofu suuf amu fa. Foofu planète amu fa, foofu matière sax amu fa faf. Garab googu du garab comme tu l'entends.
Alaaji.
Ay rivière bu wàcc ci àddina bi. Xam nga sept cieux yooyu ngay wax noonu. Sept asamaan yooyu dañ koy jaawatle. Gis nga sept couches yooyu la Yàlla di la wax. Juróom-ñaari asamaan yooyu ma bind. Loolu lu jege la, sorewul. Dafa am juróom-ñaari asamaan, am yeneen juróom-ñaari juróom ci biir juróom-ñaari yooyu.
Juróom-ñaari asamaan, c'est des planètes?
C'est pas des planètes, c'est des couches.
C'est des couches.
Waaw, ay enveloppe la. Xam nga suuf si dafa am sept couches yu ko enveloppé. Moom lay wax ni xalaqa sabxa samaawaati tibaaxan fa xadaahunna sabxa samaawaati fa waxaya fi kulli samain amraha fa xadaahunna. Mu def ko. Xam nga, bu mu lay wax loolu, boo déggoo lim lay wax foofu, da ngay yëg ni dafa defar suuf si ba pare soo ko defar sept couches yooyu.
Tout à fait.
Te asamaan bii ngay gis moo jiitu suuf si. Te Yàlla daf la wan ni la damaa defar suuf si ba pare soo ko defar asamaan yi. Fa xaala laha walal ardi ixtiyaa kawhan aw tarhan xaalata ataynaa taahina. Moom mu defaree pare, mu woo asamaan ak suuf, ñu leen dikk leen ci seen coobare wala ci ngeen nangu wala ngeen lànk, ñëw leen. Suuf ak asamaan dikk ni ko nangu nañu, wuyu si nañ la ci nangu. Fekk na booba nee na wa hiya duxaanun, booba asamaan si ay nuage la, ay saxaar la, nekkagul asamaan bi mu doon, ay saxaar la rek. Te boobu suuf si pare na.
Espace la woon rek.
Espace la nii, dafa mel ni ak fumée, dafa mel ni saxaar suy saxaar, nekkagul cette couche. Yàlla nag fa xadaahunna nag moo soog koo def nag sabxa samawaati. Sabxa samawaati yooyu moo enveloppé la planète Terre.
Moo ko ëmb, daf ko jege, tout proche la. À benn bi moom la ñuy wax la troposphère, moom ngay njëkk a jot, teg ci la couche d'ozone, teg ci la ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère. Yii mooy les sept couches yi nga xam ne ñoo enveloppé la planète Terre.
Asamaan bu nekk couche la.
Couche la, ay couche de gaz la.
Ñëwal.
Boo fa demoon, doo fa gis dara, da ngay nekk ci biir gaz. Boo gisee le thermosphère, ñu koy wax thermosphère, c'est à cause des températures, parce que moom mooy protéger les températures. Mais am na beneen couche bu mag bu leen enveloppé waat bu ñuy wax la ceinture de Van Allen, wala ou bien plutôt le champ magnétique de la Terre. Benn champ la boo xam ne benn bulle magnétique la boo xamante ni ci globe terrestre bi, planète bi moo koy émettre, mu ñuy protéger sur les vents solaires. Les vents solaires mooy particules chargées yi nga xam ne jant bi daf ñu koy balancer. Parce que jant bi dafay def ay sursaut de gamma, ay injection de masse coronale. Injection yooyu muy def, sursaut de gamma yooyu muy def, dafay projeter, dafay indi ay particules chargées, ay plasma. Particules chargées yooyu, bu ñëwoon ci kaw suuf si, bu daloon ci kaw suuf si, dafay décomposer les ADN, léppay dee.
Bu defee sursaut de gamma, nan lay mel? Parce que boo nee sursaut de gamma, affaire day def ay sursaut de gamma, ku mel ni man du ko xam.
Waaw, xam nga cin buy bax, cinu laax.
Waaw.
Buy bax, tàngaay bi ci suufu suuf, xam moo gën a tàng ci kaw.
Ci kaw,
Moo tax tàngaay boobu day am tendance bëgg a génn. Moo tax muy laax bi di def pouf Put put, def benn bulle ni gis mu def benn bulle nu tëf toj, mu dégager benn gaz.
put.
Exactement loolu la jant bi di def.
Tout à fait.
Vous comprenez?
Tout à fait, Alaaji, j'ai bien compris, Alaaji.
Voilà, donc attachez votre ceinture, incha Allah.
J'ai bien compris.
Léegi sursaut de gamma yooyu, si li ñu ciy protéger ba tax reyuñu ñun. Parce que ay plasma la, ay particules ça. Les plasma mooy loo xam température bi dem na ba électron yëpp dañoo quitter atome bi. Moom la ñuy wax un plasma. Léegi nag particules chargées yooyu bu ñëwoon dafay décomposer les ADN. Yàlla na créer benn bulle magnétique, benn champ magnétique, ce qu'on appelle le champ magnétique de la Terre. Mu am foofu benn orage magnétique entre ñoom ñaar ci frontière boobu, xeex bu metti boo xam ne vent solaire yi dañ koy xeex ak champ magnétique bi, la ceinture de Van Allen, pour que mu bañ a ñëw ci kaw suuf si di lor waa suuf si. Maanaam boo doon gis, da nga naan, boo ko doon tuddee, da nga naan coono bi Yàlla daj ci pour bu ñun ñu mën a dund ci kaw suuf si.
Allah.
Toog ci sa keppaar, naan ndox mu sedd, xaaxataay.
Ay
Boo xamoon coono bi Yàlla daj pour nga mën a am loolu, dootoo nelaw guddi. Da ngay toog di jooy ba bët set. Di tudd màggug Yàlla.
Wala wala nga koy jaam Wala nga koy jaamu rek.
Da ngay toog di tudd màggug Yàlla rek.
Allahu akbar. Kon ñun li ñu toog nii di jul, di lekk ak naan ak naan lu sedd, xaxalaay ak lu ne ñu def ca. Kon li ñu wër am na ay mbir yoo xam ne ni bu dul woon màggug Yàlla ak baaxu Yàlla ak la protection divine, kon musiba dal nu.
Wallaahi. Dee nañ bu yàgg.
Allah.
Parce que vent solaire yooyu bu ñëwoon, sa der bi ngay gis mu commencé di arraché wu. Sa ADN bi day décomposé, nit ñi dañuy décomposé comme sondeel buy ruy ba jeex tàkk. Gàncax gi day dee, lépp day dee.
Eh Alaaji.
Yàlla ni foog ma dugal, moo tax Yàlla fi ñu dugal ci benn bulle.
Xoolal Abdourahmane Xoolal Abdourahmane, sama réalisateur bi, li muy def rek.
Daf ñu protéger. Wallaay ndeysaan.
Ah, xoolal, xoolal, xoolal ni mu la koy indi.
Ah, c'est ce qu'on appelle les sursauts de gamma, le soleil. Les sursauts yi ay yu étoiles yi la, ay plasma la moom tamit, des étoiles yoo xam ne dañuy créer benn, da ngay gis benn kii bu mu def noonu. Booy benn étoile bu egg ci benn intensité, parfois avant muy exploser, avant muy casser, day créer benn jet de plasma. Moom tamit boo xam ne mën na dem ay milliards de kilomètres. Daf koy dem.
C'est magnifique. Donc nga ne.
Noonu mu amee sept couches de ciel, noonu la amee sept couches de terre.
Terre. Juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf.
Juróom-ñaari suuf. Juróom-ñaari suuf yooyu firiwul benn suuf bu nekk fii, beneen suuf nekk fee, beneen suuf nekk fële, déedéet. Mooy suuf bi ni ko Yàlla defee juróom-ñaari couche asamaan, noonu la ko defee juróom-ñaari couche suuf. La planète Terre ci boppam moo nekk sept couches. Dafa am ci kaw benn couche bu ñuy wax moom mooy couche bi nga xamante ni si la croûte, moom mooy croûte continentale. Les continents, si croûte bi ñu tegu mooy la croûte terrestre. Croûte bi ñu tegu moom la ñuy wax croûte continentale. Am croûte océanique, am benn couche sédimentaire. Loolu ay couche la yi ma lay wax ni muy ñett. Am ce qu'on appelle le manteau supérieur et le manteau inférieur, ak le noyau externe et le noyau interne, mu nekk sept couches de terre. Ñoom lañ tegaloowee noonu. Moo tax Yàlla boole leen ñoom ñaar ci benn dànk. Huwa allazi xalaqa sab'a samawati minal ardi.
Huwa allazi xalaqa sab'a samaawaati minal ardi, daf leen a boole ci benn dànk.
Asamaan.
Parce que lépp benn dànk la. Ci diggante boobu, ci diggante ñaar yooyu, fa la doomu aadama yi seen lépp fa la nekk. Ca la ñuy dëkk, ca la ñuy tabaxi kër, ca la ñuy juddu, ca la ñuy bay tool, ci la ñuy màgg, ci la ñuy màggat, ci la ñuy dee, ci la ñu leen di suul, ci la ñuy décomposé, ci la ñuy dekkeewaat. Seen lépp ci diggante boobu la nekk.
Suuf dafa def nii, asamaan def nii.
Jeex na. Dafa mel ni suuf si benn égaat la.
Suuf nii, asamaan nii.
Waaw, su ma la doon wax, dama naan la suuf si benn égaat la, nga dugal ko ci benn boule verre mu nekk ci biir. Maanaam boule verre boobu nekk sept couches, boule sept couches yu tegalantoo. Boule verre bi, boo ko xoolee ni verre boobu, sept couches la yu tegalantoo, moom mooy sept asamaan yi. Bu boule égaat bi ci biir, boo ko xoolee moom tamit sept couches la yu tegalantoo, muy sept couches de suuf yi. Nit ñi nag nekk ci diggante ñaari couche force yooyu. Waaye boo jëlee loolu nga bàyyi ko, am na beneen sept cieux bu amaat bu bokkut ak sept bii. Est-ce que dégg nga bu baax fi ma lay wax?
Maa ngi lay dégg, Alaaji, bu baax a baax.
Maanaam néeg bi daa am benn almet bu ci nekk. Almet gi nekk ci biir benn carton, carton boobu nekk ci biir beneen kees bu mag, kees googu nga dugal ko ci geneen kees gu mag, kees googu nga dugal ko ci biir benn gaal, gaal googu nga dugal ko ci benn waxande, mu nekk waxande boobu nga dugal ko ci benn armoire, mu nekk juróom-ñaari couche. Kon almet ga mi ngi ci juróom-ñaari couche. Waaye boo génnee néeg bi, boo génnee néeg bi.
Su almet bi su génnee ci benn armoire.
Waaw.
Donc almet bi bu génnee ci poche ba nga ko dugal, xam naa ni da nga ko yaa ngi ko dugal ci benn boîte.
Waaw.
Bu génnee ci boîte ba, foog nga génne ko ci armoire bi.
Mu ngoog.
Bu génnee ci armoire bi.
Foog.
Ainsi de suite ba muy génn néeg
ba muy génn. Léegi nag boo génnee néeg bi, moom it dafa nekk ci benn koñ, quartier.
Waaw.
Quartier bi nekk ci benn région, région bi nekk ci benn réew, réew mi nekk ci benn continent, continent bi nekk ci ainsi de suite, moom it ba muy juróom-ñaar. Moo tax mu amaat beneen juróom-ñaari espace asamaan.
Li ngay wax nii.
Bu bokkut ak juróom-ñaari asamaan bi nit ñi di foog di ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Juróom-ñaari asamaan boobu ne ma ban la?
Ci sama waay.
Le premier ciel mooy li ñuy wax le système solaire interne. Le système solaire interne moo regroupé les planètes telluriques. Mooy planètes yi nga xam ne suuf la, ay xeer, ay roches. Boo jógee ci Mercure, Vénus, Terre, Mars, lii mooy les planètes telluriques. Yàlla daf ko ceinturé foofu, mu nekk premier espace, lu ñuy wax la ceinture d'astéroïdes. Maanaam ay xeer ñoo ko ëmb, ñoo ko enveloppé. Loolu mooy premier asamaan. Ci beneen dimension, xam nga bële dimension bu ndaw la. Moom nee naa la moo almet gi ci biir néeg bi la. Léegi nag yaa ngi génn nag ci beneen dimension bu gën a gigantesque, amaat beneen juróom-ñaari asamaan boo jëm, moom laa lay wax.
Boobu mooy première terre.
Waaw, muy première asamaan.
Première asamaan.
Waaw, xam nga première asamaan bi lu tuuti la lu, est-ce que comprendre nga ngir Yàlla?
Comprendre naa bu baax, Alaaji.
Voilà, léegi nag loolu yëpp mi ngi ci benn boîte. Première asamaan ba léegi la ko ëmb lépp, juróom-ñaari asamaan yu jëkk yële ñu ma la wax, yu ëmb suuf si ak la ko enveloppé lépp mi ngi ci benn kees ñu teg. Léegi nag kees gi moom it am na yeneen juróom-ñaari asamaan yu ko ëmbaat, yooyu laa lay bëgg a waxaat nii. Léegi planète Terre boobu dafa bokk ci biir benn juróom-ñaari asamaan, ci biir benn mooy planète Terre ci boppam ak Mercure ak Vénus ak Mars, ñoom ñëpp moom la ñuy wax le système solaire interne. Moo regroupé les planètes telluriques, ñu enveloppé ko, ñu ëmbe ko la ceinture d'astéroïdes, muy le premier espace.
C'est exact.
Boo ko dépassé nga dem sur le système solaire externe. Moom moo représenté les planètes gazeuses, les géants, Jupiter, Saturne, n'est-ce pas, Neptune, Pluton, yooyu ñoom moo leen enveloppé, moom la ñuy wax le système solaire externe. Boo demee dafa am beneen ceinture bu ñuy wax la ceinture de Kuiper. Foofu la d'ailleurs, foofu la Pluton nekk. Moo tax ñu éliminer Pluton parmi les planètes, considéré ko comme benn objet céleste, parce que ay boule de neige la, ay boule de glace la yu fa nekk, ñu koy wax la ceinture de Kuiper. Foofa nekk, il est à 5 milliards de kilomètres de la Terre. Boo ko dépassé da ngay dem ba egg fi ñuy wax le nuage d'Oort.
Alaaji, xool tableau bi la.
Le nuage d'Oort, voilà. Le nuage d'Oort mi ngi nekk au-delà du système solaire, moo enveloppé tout l'ensemble du système solaire. Ay nuage la boo ko gisee nii yee. Loolu tamit beneen espace la, beneen ciel la mu nekk gum déjà. Ñaata espace amagum nga? Ñaata asamaan?
Ñetti asamaan.
Ñetti asamaan a ngi noonu.
Wallahi.
Boo ko génnee da nga dem nag sur l'esphère céleste maintenant. L'esphère céleste, c'est quoi? L'esphère céleste, c'est des constellations, 88 constellations la, c'est des étoiles. Mu forme benn bulle d'étoiles, benn enveloppe bu gigantesque boo xamante ni si le soleil, existence am, dundam ak deewam du ko génn.
Parcours bi muy def yëpp depuis 4 milliards d'années 600 millions, di déplacer wu vers l'apex à une vitesse de 720 000 kilomètres à l'heure vers l'apex. Pendant 4 milliards d'années mi ngi déplacé wu, te ba léegi eggul fu mu jëm, te génnul espace boobu. Moom la Yàlla di wax ni: yaa masharal jinni wa insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu, waaye nag laa tanfuzuuna, laa tanfuzuuna, laa tanfuzuuna illa bi sultaan.
Alaaji, Yàlla kenn xamul lu mu sàkk.
Nit musu koo génn, jinne musu koo génn, ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Même Zul Xarnayni sax génn ko. Moom mooy sadd yi la Yàlla di wax, mooy les limites.
Cey.
Suma atbaxa sababan hatta iza balaxa maghriba shamsi, suma atbaxa sababan hatta iza balaxa bayna saddayni, les deux barrières. Mooy bulle boobu, mooy les deux barrières yi nga xam ne nit mu ko génn, jinne du ko génn, kenn du ko traversé. Moom la ñuy wax l'esphère céleste. C'est une sphère imaginaire héliocentrique. Donc le centre n'est pas évident, donc certains pensent que le soleil est le centre wala la terre est le centre. Donc c'est une sphère imaginaire. En réalité, on ne sait même pas si forme sphère la ou pas. Loolu yaa ngi ci quatrième ciel boobu.
Cay.
Boo génnee foofu si maintenant yaa ngi sur le bras d'Orion. Donc benn bras spiraux la parmi les bras spiraux, benn bras spiral la ci galaxie bi mi ñuy wax la Voie lactée. Le bras d'Orion, à cause de sa proximité avec la constellation d'Orion, moo tax ñu koy tuddee bras d'Orion. Mu nekk entre deux bras yu ñuy wax yu gigantesque, bras bi ñuy wax Sagittaire ak bras de Persée. Moom foofu la nekk, entre ces deux bras là, foofu la bras d'Orion nekk. Le bulle le bi ma lay wax noonu, la sphère céleste bi ma lay wax noonu, mi ngi nekk à l'intérieur de cette bras d'Orion. Yaa ngi ci cinquième ciel.
Alaaji, ku la wax lii?
Nga soog a génn nag maintenant lii nga xamante ni si moom mooy la Voie lactée, muy sunu galaxie. Boo génnee galaxie bi rek, yaa ngi ci sa sixième ciel. Léegi nag mu desee la nag l'enveloppe locale bi nga xam ne moo regroupé 19 galaxies dont Andromède M31 fait partie.
Magnifique Alaaji, magnifique Alaaji. C'est Alaaji, yow ku la wax yi. Gloire à celui qui de nuit fit voyager son serviteur de la mosquée sacrée à la mosquée la plus éloignée. Haj, ñu wàccaat tuuti, ñoo ngi donc Baytil Maqdis. Dama la wàccewaat, ñoo ngi Baytil Maqdis. Yonent bi jiite na fa ñaari ràkk, comme ni ma la ko waxoon sànq, malaaka yi ak yonent yi. Lu bëri xew na fa nag, waaye bu ñu ko toppee duñ fi jóg. Ensuite, accompagné de Djibril, on le fit monter au ciel. Djibril demanda qu'on lui ouvre la porte. Asamaan yi dafa am ay bunt.
Non, ce n'est pas des portes comme vous l'imaginez.
Oui.
Xam nga, booy wax ci dimension boo xam ni bokkut ak li nekk fii, ngay wax ak koo xam ni lii la xam, da ngay jéem a jël ay outils yi nga xam ne moom la comprendre, jéem a exprimer wu ci langage boobu. C'est des métaphores, mais ce n'est pas exactement des portes. Asamaan yooyu nekkul ay buntu yi ñuy tijji ngay dugg ak a tëju ko génn, mais dafa nekk ay dimensions yoo xam ni mënoo fa dem. Boo fa ñëwoon mënoo fa dugg. Am na benn protection boo xam du lu invisible la. Bu fekkoon nit dafa mënoon dem ba foofu tamit, boo fa bu ñu la fa yóbbul fa, mënoo fa jàll, mënoo ko traverser. Donc parce que boo fa traversé, dafa am lu lay seeyal. Moo tax foog ñu créer la ay couloir, foog ñu créer la en quelque sorte des trous de ver ou des trous noirs en tout cas, yu lay permettre nga mën a plonger dans cet espace. Beneen espace a war a jàll la. Moo tax Jibril ñëw, ñu ni ubbil leen ko, parce que Jibril mënu ci dugg, parce que génn na ci dimension yi nga xam ni moom la maîtriser, moom la moom, mais fële mënu fa atteindre. Donc day demander ñu ubbil ko.
Yàllaa ji, lu fa xew? Ku ko ubbil?
Bi mu ñëwee, Aadamaa ko teeru, comme ni nga déggee mbay doon di jàngal la ko. Mu fekk fa maam Aadama, ñu teeru ko, ñu tëggal, musical ko, musical ko, asamaan.
rëkkal ko junni
Nabi sant leen, gërëm leen.
C'est magnifique.
Taraxa njool Màkka yaa leen mën.
Jàll na ñaareel, ñetteel, ñeenteel, Arrivé au premier, Djibril demanda qu'on lui ouvre la porte du premier ciel.
Noonu la continuer, ñetteel, juróomeel.
Mu jàll deuxième, jàll troisième, jàll quatrième, jàll cinquième, jàll sixième, ba jàll septième. Alaaji, li ma bëgg a xam mooy fii wax nga ni Adama ko teru, ñaareel bi ko teru?
Aadamaa ko teeru.
Ci premier bi.
Premier bi. Isa ibn Mariam ñëw, defe naa su ma juumul ci ni ko mbay doon de toftalee. Noonu la toppante en tout cas 12 prophètes yi foofu moom yàgg ngeen ko dégg. Mbay doon di yàgg ñu ko jàngal. Niñ ko toppantee ba ci Ki nga xamante ni si mooy Moussa ba ci ki nga xamante ni si mooy yonent Yàlla Ibrahim.
Xanaa bu mu yegsee ci Moussa fa la jëlee julli.
Ca septième ciel ba. Non, jëlewul julli gi ci Moussa, dafa dem.
Moussa.
Dafa dem bi muy retourné.
Ok, bi muy retourné.
La Moussa interpellé ko, mu delluwaat.
D'accord.
Léegi nag bi mu ñëwee ba foofu Sidratul Muntaha, génn na suñu univers léegi. Xam nga vitesse Jibril bi nga ma laaj, nit mënu ko quantifier, nit mënu ko xam, mais xam nañ ni am na ay vitesse yu supérieure la vitesse lumière. Il est possible sax ñun nit, peut-être il est possible un jour ñu dem ba mën a créer vitesse boo xam ne moo gën a gaaw 300 000 kilomètres par seconde, nga xam ne mën nañoo dem Sidratal Muntaha ñëwaat. Peut-être Yàlla defal na doomu aadama lépp, peut-être nañ fa ma sa egg, parce que Einstein wax na ni la vitesse lumière est une vitesse limitée dans l'univers. Maanaam nee na vitesse bu yeex la, am na lu ko gën a gaaw. Ñu ne mu ne la dilatation de l'espace et du temps. Xam nga l'espace dafay def ay contraction di dilaté wu, dafay créer ay bulles, loolu la ñuy wax les bulles de distorsion de l'espace et du temps. Bulles yooyu dañuy déplacer wu à des vitesses supérieures 1000 fois, 100 000 fois, 1 million de fois la vitesse lumière.
C'est magnifique.
C'est pourquoi que ñu muy imaginer bu ñu mënee dem ba peut-être ñu mën a créer des navettes yoo xam ne dafay mën a assez d'énergie, ñu utiliser la matière noire, ñu utiliser, je veux dire, l'antimatière pour mën a produire ay quantité d'énergie phénoménale yoo xam ne ñu permettre ñu créer ay bulles de distorsion. Bu ñu créer bulle de distorsion yooyu, dilatation de l'espace et du temps mooy propulser navette bi à des vitesses supérieures à la vitesse lumière.
Magnifique.
Donc te Jibril moo gën a gaaw loolu.
Tout à fait.
Donc Jibril noonu la demee ba génn 15 milliards d'années lumière yi nga xam ni moom mooy enveloppé sunu univers, mu génn dugg ci beneen dimension boo xam ne c'est l'obscurité totale. Mu traverse obscurité yooyu moo Seydina Muhammad. Mi ngi ko tungoom toujours, moo tax nga dégg ñu ne baat tungoom, parce que dafa mel ni ab Apollo am ci kaw benn kii boo xam ne bulle la magnétique boo xam ne Seydina Muhammad mi ngi ci biir toog, mais loolu lépp Jibril moo ko def ci jëmmi boppam.
Apollo baa ngay langaan mu tong ci ak Jibril. Le voyage nocturne et l'ascension à travers les cieux connurent leur point culminant lorsque le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam traversa la limite la plus élevée et se retrouva en présence de Dieu. Yàllaa ngi nii dëgg, Yàllaa ngi nii.
Eggagul foofu ci Yàlla.
Parce que
Fi Jibril yam dafa am lu ko jël si. Fi Jibril yam dafa am lu ko jël si. Donc xawma ba xam loolu nuñ ciy def, incha Allahu. Bi mu ñëwee ba foofu, Jibril ni ko fii laa mën a yem. Jibril ni ko fii laa mën a yem.
Acca.
Mu ne ko ndax danga ma fiy bàyyi, danga may indi ba fii bàyyi ma? Jibril ni ko sa boroom mi la fi indi moom dina trouver solution booy def ba dem, waaye man fii su ma ko dépassé, leer yi dañ may seeyal. Loolu daf lay wan ni dem na ci beneen dimension bu bokkut ak suñu univers.
Boobu Yeggagul ci Yàlla.
Eggagul ci Yàlla, eggagul ci Yàlla, wala boog eggagul ci fi ko Yàlla bëgg a recevoir, fi ko Yàlla woo. Fi ko Yàlla woo.
Lan moo ko yóbbu ci Yàlla?
Bi mu ñëwee ba foofu, Jibril ni ko man fii laay mën a yem, daldi def demi tour wàcc ko fa, teg ko ci lu mel ni benn xeer, ci lu mel ni loolu nag mën a wax. Yonent bi yëg wéetaay goo xam ni musu ko yëg ba mu juddoo ba tey. Mu ngi sentir benn vide boo xam ni ci dënnam, si vide la boo xam ni c'est inimaginable. Fi mu taxawee noonu, Jibril wan ko ginnaaw dem, mu jaaxle. Ci la jekki-jekki seen ci kaw lu mel ni benn xuyantaan buy ñëw naan xuy kamaj xuy xuy xuyat di ñëw. Mu gis ko, moom la ñuy wax raf-raf. Mi ngi mel ni benn cabine téléphonique boo xam ni leer la, moom lay nirool.
Raf-raf.
Ñu naan ko raf-raf. Mooy ñëw, yonent bi xool muy wàcc di ñëw, di wàcc di ñëw ba agsi ci moom, tolloog moom ni këj taxaw, am bunt bu tijjeeku, mu mel ni cabine téléphonique bu ngand.
Mu dugg ci.
Yonent bi comprendre ni dafa war a dugg ci biir cabine bi, mu daal di yéeg, daal di dugg ci biir buntu ba tëju.
Kooku ay 3h45 du matin lay doon xanaa.
Certainement. Bi bunt bi tëjoo, affaire bi ni soqet jóg ak moom. Yonent bi toog di ko xool, affaire bi di jóg di dem, di jóg di dem, di jóg di dem, ba jaatootul, ba dépassé ko, ba dépassé imagination complètement.
Ba mënutul supporter vitesse bi lii di dem à l'infini. Mu mel ni ci moom voyage bi day soog a tàmbali.
Est-ce que
Mi ngi mel ne nag comme ni ma la ko waxee, yonent bi ak fi mu jógee noonu ak fi mu dem, nee na dafa mel ni ci moom yow mii dëkkoon Ndakaaru doon dem Ndar, nga génn sa buntu kër dem ci kër bi taxaw, foofu la Jibril yem. Léegi nag oto bi nag bi ko war a yóbbu Ndar rek soo ko jël. Ndekete li mu def lépp du voyage dara, demagul fenn.
Mi ngi soog a tàmbali.
Mi ngi soog a tàmbali. Loolu di jóg ak moom di dem di dem di dem di dem ba egg fi nga xamante ni si fa la Yàlla bëgg mu egg fa. Bi mu ñëwee mu stabilisé wu ci benn buntu taxaw. Bi mu taxawee tuuti mu gis bunt bi tijjeeku, mu jàkkaarloog lu mel ni ay moquette, noonu la ñu ko mën a tuddee, waaye taar ba ak rafetaay ba jéggi na day wax. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xool ko, gis ni fii kat daf ci war a wàcc. Mu ne ah, xaaral ma summi samay dàll. Daal di summi ay dàllam, bëgg a dox ay tànkam. Benn baat ni ko solal sa dàll. Benn baat ni ko solal sa dàll. Ni ko Yàlla ba mu woowee yonent Yàlla Moussa ca xeer wa, li Moussa summi woon, li ko Yàlla ni woon summil say dàll, moo tax nga summi say dàll, parce que boobu loolu la xel mi dem. Dafa xalaat ni ah, Yàlla kat ba mu woowee yonent Yàlla Moussa ca Sinaay, bi mu ñëwee def ni ko Moussa summil say dàll. Moom moo tax mu ni kon mayit naa summi say dàll. Yàlla ni ko Moussa dàll yi mu soloon deri mbaam xuux la, te yow dàll yi nga sol deru gëléem la bu ñu rendi wulli ko ba mu nooy, yow sa lépp laab na, doxal ci kaw moquette yi nga ñëw. Mu dox ak ay dàllam ci kaw moquette yi jëm ci la mu jëm, jàkkaarloog li mu jàkkaarlool. Seydi Hadji Malick nee na nag gis na la mu gis, waaye man Seydi Hadji Malick du ma wuñu mbóot, du ma wuñu mbóot.
Gis na li mu gis. Gis na li mu gis. Oui.
Bi mu ñëwee ba agsi, muy xalaat naka laay nuyoo sunu borom, naka laay nuyoo Yàlla. Xanaa doo dikk ba ci Yàlla di ko ñaanal Yàlla jàmm, naan ko Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm, asalaamu aleykum. Kon boo ko waxee yaa ngi naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Kon doo Yàlla dafa mel ni ko am jeneen Yàlla ju koy may jàmm moom.
Wax dëgg Yàlla.
Yonent bi xam ni loolu munul nekk.
Wallaay.
Munumaa dikk naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Loolu boo ko waxee mooy Yàlla mii am na jeneen Yàlla ju koy may jàmm moom, moom nga koy ñaanal, Yàlla jooju nga koy ñaanal ni ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Oui.
Kon munul la wax yonent Yàlla asalaamu aleykum. Muy xalaat nag nan laa ko war a nuyoo. Mu dégg benn baat ni ko neel attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, atayibaati salawaatu lillahi. Yonent bi ne attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, jul kàddu yi sell ñeel na la, jaamu Yàlla gu sell gu rafet ñeel na la, zakkaat bu rafet bu sell ñeel na la. Yàlla fay ko nuyoo ni ko asalaamu alayka ayyuhan nabi. Moom la rek lu nuyu, moom la fay nuyu. Jàmm ak mucc xéewal gi nekk ci man Yàlla na nekk ci yow rasulullahi. Asalaamu alayka ayyuhan nabi, yow ki ñu soloo.
Ci Alaaji.
Yonent bi ni ko ah, asalaamu alayna wa ala ibadallahi. Jàmm ji nga ma ñaanal Yàlla na nekk ca jaam yi ma bàyyi ci kaw.
Ay waa ji la yonent bee gore.
Wallahi xalaatul boppam.
Est-ce que La ilaha.
Mais ñun lay xalaat. Xam nga su ma ñëwoon foofu Yàlla ni ma asalaamu alayka, amin rek laa koy wax, tegale samay tànk.
Alaaji, kii buñ ko gàmmul kan la ñuy gàmmul?
Xanaa dof bu ñu peinture moo ko dul def.
Ki dem ba jàkkaarloog Yàlla.
Wallahi.
Am say mbiri bopp, am say soxlay bopp.
Wallahi.
Am sa giir, am sa ndey, am sa baay, am say mbokk. Xalaatoo kenn lu dul yow say Jaam ñi nga bàyyi ci kaw suuf.
jaam yi nga bàyyi ci kaw.
Alaaji, kii buñ ko gàmmul kan la ñuy gàmmul?
Wallahi xaw ma ko, xaw ma ko de. Moo tax mu ni ko nag asalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin, mboolem seen. Yàlla ni ko en tout cas day xaw ma kan de, Yàlla moom la témoignel ngëmam, moom témoignel ngëmu keneen. Amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Amana gëm na rasul sama ndaw lii li nga xam ni tukkee na ci boromam. Tukkee na ci boromam. Yonent bi ni ko wal mu'minina, ak jullit yi ma bàyyi ci suuf, ñoom ñépp gëm nañu ñoom tamit. Est-ce que gis nga?
Dégg naa.
Mu ñuy plaidel. Yàlla nee na ko, Yàlla moom la Yàlla témoignel, seetla ko ni ko yow kat gëm nga sa yonent Yàlla yónni gi ma la yónni. Mu ni ko ak ñoom jullit yi ma bàyyi ci suuf ñoom tamit gëm nañu.
Wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Te sax nag ñoom du ñu am yonent bu ñuy gëm ak bu ñuy weddi. Ñoom gëm nañ sa lépp, gëm nañ say malaaka, gëm nañ say téere, gëm nañ say yonent yépp. Kon nag Yàlla yërëm leen, yërëm leen, jéggal leen. Yàlla ni ko en tout cas na la wér ni moom teguma leen ñoom lu ñu àttanul. Waaw, damay bañ nag Sénégal ñoom ni ñu koy firee. Laa yukallifu moom de yaa laa yukallifu laahu nafsan. Waaw, nit Yàlla daal loola neexul nga ne Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Donc loolu mooy li nga xamante ni si.
Mooy kaddu yi ñu fa échangeante.
Noonu la Yàlla échangé ak yonent bi ci ay kaddu ci seen jotaay boobu.
As lëf ci li ñu échangeante ci.
As lëf ci li ñu échangé, lenn ci li mu fa xam, ci li ñu ci nettali, incha Allahu.
Xam naa ni nos téléspectateurs, auditeurs, internautes comprendront que ci biir voyage bi àjjana nga fa, safara nga fa, yeneen i béréb bi ñi nga fay nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baaxu Yàlla, Yàlla fexe na ba mu visité ko. Waaye xam nga Alaaji nag nous.